Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen, mais di toogal également ak koo xamante ne ni suñu xarit la. Yàgg nañu ànd ak moom di job ci li nga xamante ne ni ci la yëngu, mais biñ ciy ànd nag moom loolu woykat la woon, woykat boo xamante ne ni comédie musicale la doon def. Ouzin jéggi na frontière yi, mi ngi defaat leneen lu bokkut ak woy. Dañ leen di bàyyi ak moom mu nuyoo, bu ko defee ñu xuus ci biir waxtaan bi. Ouzin, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi dellu ziar baax ba asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di wax Sénégal yaa ngi fi jàmm yàgg, di nuyu ñëpp, di wax Sénégal yaa ngi fi jàmm yàgg. Di wax man Ouzin Keita ba tey woykat laa. Ndax comme musical may def, dama ko sa bàyyi sama àdduna. Moo nekk sama xol, moo nekk sama xel. Comme yëf dof yooyu lépp ci xeeti comédie la bokk. Bu nekk comédie musicale lu ko tënk dafa bëri. Tey jii maa ngi def lu si bokkul dëgg, lépp aar la, yëpp xeeti aar la. Man génnuma aar, jégguma frontière. Li may def mooy sama aar, moom laay def. Ma waay woowee théâtre ma théâtre, ma waay woowee si am fecc ma fecc, ma waay woowee si chorégraphe ma chorégraphe, ma waay woowee si làmb ma bëre. Bëre bii nay def ku nekk xam sa bopp moo tax ñu def bëre. Xuloo bëri na lool, coow bëri na lool, ku nekk xam sa bopp daal.
La am na solo, yaakaar naa ne noonu la nuyoo ba dina ñëw ci làmb ji léegi, du yàgg dara. Xam naa ne yàqamti nga ko torop, mais Ouzin, bari na ay nit yoo xamante ne ni ñu ngi toog seen biir kër, à chaque fois ñuy gis Ouzin Keita di posté, des fois Instagram, des fois ñu gis ko ci YouTube bi. Mu nekk nit boo xamante ne dafay reeloo nit ñi, des fois nit ñu kontaan lool ci li muy def, des fois ñeneen ñi mer ci, mais loolu lépp dafa am loo xamante ni moom moo ko fondé, ndax nee nañu garab bu taxawee am na benn ron goo xamante ni mi ngi ci suuf, moom moo téye garab gi.
Loolu mooy reen.
Maanaam waaw, reen nga ca suuf. Reen gi nga xamante ni moom moo fondé Ouzin Keita la ñu bëgg ñu waxtaanee ci.
Muy loolu olof naan guy gësam guy gësam bàyyi reen baa ngi suuf, guy gësam guy gësam baal.
Daa dégg dafa neex, xam nga booy waxtaan ak ku dégg da lay yombalal liggéey bi. Ouzin Keita bi muy nekk xale, nekk ci kër goo xamante ne nii mën nañu ni demeewul woon noonu. Ouzin Keita nekk xale bu am jom, malgré ni nga xamee ni itamit noonu la ko suñu borom bi bindee. Ouzin Keita mi ngi puus, mi ngi xëccu, mi ngi dem ci kanam, bëgg dimbali boppam, sagal waajuram, sagal ay nawleem. Wax ñu tuuti ci sa jaar-jaar bi nga nekkee xale.
Xam nga jaar-jaar bi ma koy nettali du ma fa jógee. Ma daj naa lu ne sama àdduna, lu mburu daj ci taaba lu ko raw daj naa ko.
Ci sa jaar-jaar.
Waaw, ndax métti na trop boo nekkee kër famille, sa yaay néew doole, say mbokk ñi am ñi amuñu. Nga war a dimbali sa yaay, wala dimbali sa bopp. Wala yëkkati sa néegu yaay, wala jël sa néegu yaay pour yëkkati ko def ko étage. Kon loolu yombul. Waa jom ak fulla ak personnalité, xam li nga bëgg, xam li nga bañ, boo ko defee si àdduna doo sonn. Métti woon na trop, fanaan naa fu ne si àll bi. Fanaan naa si buntu kër, fanaan naa si mairie, fanaan naa si marché, fanaan naa tout suuf taabal. Métti woon na trop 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 sama côté. Métti woon trop sama côté yaay. Ndax boo toogee nga war a ndékki, sa yaay war nga war a ndékki, sa yaay war a ndékki, doo am loon lekk.
Mu nekk loo xamante ne ni jaar-jaar la boo dul fàtte kon ilaa yawmi diin.
Métti loolu sa mbokk yi gis na yow ngay dem soirée bu bëgg ngay dem soirée di fecc, wala dem soirée wala fecc, boo waree boo xëyee wala dem jaay omo. Wala
Bi ngay fecc yaa ngi jaay omo. Période boobu yaa ngi nekk ci ñoom Ndeye Gueye les gazelles.
Dégg sa Dakar. Boobu maa ngi jaay omo. Bu jotee ma dem soirée Salam Diallo ànd Ndeye Gueye. Wala ma dem Skyner, wala ma dem soirée Papa Thione Kili. Loolu lépp maa ngi fecc. Métti lool, duñ comprendre. Ñu yaakaar man damay def lu bon wala damay sàcc wala damay fene. Suñ kër lu fu mu saan daaj dina yaakaar man maa daaj buñ kër gi.
Lu réer ñu ne Ouzin la. Parce que Ouzin moo liggéeyul.
Moom moo liggéeyu, moom mooy dem mooy ñëw. Wante Yàlla ma suturaal sama àdduna, musuma sàcc, musuma tas yaakaar doomu adama, musuma def nit lu bon. Wante yenn saa nga def ma fayu.
Loo tooñ da ngay fayu.
Yenn saay bu ñaaree ma fayu.
Da ngay jéggale première bi, mais deuxième bi da ngay fayu.
Dina may fayu, loolu yaa def loo ko si man.
Dama la mës a dégg bu yàgg, ñenn ñi jàppee nañu ko waxu comédie la, mais mu nekk wax boo xamante ne man dama koy bàyyi xel. Ouzin mu ne sama yaay ëmb na ma 3 at.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la, loolu war ma ko wax sax ndax loolu.
Teel micro bu baax.
Loolu secret de famille la.
Mais Ouzin, loolu dafa doy waar, 3 at Yàlla.
3 at, yaa 3 ans.
Te ñun d'habitude bu ñu gis 9 mois la ñu gis bu bëree ba bëri.
Waaw, 9 mois.
3 ans.
Am na ñoo xam ne 9 mois, am na ñoo xam ne 1 an, am ñu def 1 an, am na ñoo xam ne kii lay doon 10 mois. 10 mois gis naa ko. Gis naa 7 mois. Gis naa ko xam ne moom 10 weer la.
10 mois. Léegi yow ñu ëmb la 3 ans.
3 ans. Lépp loolu kan kay tëb ñu xool ñu wax leneen. Métti lool suñ kër ñu defa xootu bitee may tëb. Dama daan tëb, dama daan tëb pour dugg suñ kër. Sama yaay daawoon na la ba kër mu dugg, mu gis sama yaay day xool ba 7 heures ba kër gi di jëm na kër gi pour sama tante bi jaay. Sama yaay mu mën a soog a nelaw.
Ndax lan? Parce que da ngay tëb.
Non, xolam daaw neex.
La moo tax xolam du neex? Parce que ni nga meloon la.
Non, du ni ma meloon de, def ma lu bon. Sama yaay xam na ma kaa ma def ma lu bon ndax sama yaay man def lu bon tey jii sama ndey bu ne xam na doomam. Dama doon liggéey bu kaa saga bu saga sama bopp.
Loo doon liggéey?
Boobu dama doon fecc.
Ah ok.
Fecc liggéey la.
Fecc bi nga yëg duñ defoon métier quoi.
Waaw, dama doon fecc, mu dem si spectacle yi, dem Salam Diallo, dem Salam Diallo doon ko feccal. Man fecc naa Salam Diallo, ndéegi man fecc ndéegi waa guddi suba samedi tëgg soirée dama ko doon feccal Salam Diallo. De boobu amoon naa moyen pour jël nekk. Waaw, daaw ma jël, bu ma woon jël néeg de boobu xale laa. Nga nekk bi ne boo jël néeg tam mun nañ yaakaar yow da ngay def lu bon wala ngay fréquente ñu bon. Nit ki du bon de, nit ki xam la mooy bon. Man nga jël sax ba mu xol bon laa jàpp bon.
Léegi période boobu ñaataat nga amoon?
Période bi ma ngi am ay 17 ans. Ay 17 ans laa am.
17 ans ngay demal sa bopp di góorgóorlu.
Moom di góorgóorlu.
Ban période nga toog xam ne nag fi mu toll nii jot na ma demal sama bopp?
Ban amee benn audition bu war a tukki, audition bu war a tukki Europe, ñaar audition groupe Pa Moussa ak sama groupe Ndeye ma war dem ñu xeeb ma.
Ñu xeeb la.
Tubaab bi gis ma bëgg ma. Fecckat yi ku ne di naaw mën a bërët wëndeelu taxaw la njaab simeeku dese ma tubaab bu yóbbaate. Gis ma faama ñu ne ko kii dof la, kii wax ko daa ay wax ba tubaab bi xaw a ragal. Bu mu ñëwee tubaab bi day xaw a daw.
Di la daw.
Waaw, ma dem groupe Pa Moussa tam ñu def benn audition, ma gañe, ma war a dem tam ñu ne ma kii amul kayit. Dama amoon sens, macha Allah, dama amoon sens ëmb sax. Bu may xale dama amoon sens, fu ma dem nit ñi bëgg ma.
Jàng nga école?
Jàng ma nag tuuti laat jàng naa ko wante man alxuraan laa jàng.
Alxuraan.
Dama nekkoon naa daara gol bi laa ne ko dëkk May Ndiaye gol bi.
Wàccee nga?
Wàcc naa ñetti yoon. Faraa defoon sama soog bi.
Di ngay daanu ci garab guy.
Dakar.
Dakar nga daanoo? Safoon na de.
Sàpp.
Ak ni Dakar safe. Nga jóge ci daanu.
Moo tax ma saf. Macha Allah, loolu lépp sant Yàlla suñu borom la. Ndax Olof Njaay ne bu méttee nga daw, bu neex doo ko mës a fekke. Kon jàpp teew bàyyi as goro ko mun.
Lan nga ñu mën a wax ci daara ji?
Daara ji métti woon na commencement bi, waa fin bi ñëpp ma xam daal foofu maay sa star.
Yaay staru daara ji.
Donc daara ëpp na 100, ëpp na 200 personnes. Wan bu kenn feeñee wa juróom 10 nit bu nëbbee du feeñ. War man bu ma fa nekkul day feeñ. Ndax maa yoroon ambiance bi.
Naka nga fa nekkee star ci mën a jàng?
Si mën a jàng, Si comédien ñi ñu xam ma.
comédien.
Daara koo wax Kayta ngay wax tund ba ñëpp bëgg ma. Donga daara bu mu saan di xool si daa wala bu mu saan dem si xew yi di wut lu lekk. Man daaw ma toog, daaw ma dem yoroon sama pot. Dama daan toog si meer yi wala si paay wala si xale yi laay toog. Dama demoon ba Ba dëkk si dëkk bi, bu ma demee ñëpp ne may bëgg Kayta, Kayta, Kayta.
Bokk ci dëkk bi.
Ku nekk dee ku nekk ne ñëpp ne may wër di reetaan Kayta, Kayta, ma leen daaj. Ma demee fekk ma dem ba dëkk ma dem dama fa amoon ay yaay ndeysaan. Dama am benn dëkk bu naan Kër Samba Kane, amoon naa fa benn yaay. Amoon naa tam dëkk bu naan Gol bi Jóob, amoon naa fa benn yaay, yaa faama. Yaa faama sama kooku sama yaay la, sama maam la. Benn mère bu naan wujju yaay faama itam kooku sa Yandey Jóob.
Nu mu tudd?
Yaa faama.
Waaw, keneen ki wuy yaay nan?
Yandey Jóob. Yandey Jóob, Yandey Jóob da doon tëdd si lalam.
Ndeysaan.
Di waxtaan ak moom, bu ñëwee Kayta, mu ñëwee fekk ñu añ, ma añ ba suur. Bu ma ñëwee waxtaan ak moom, mu jëm dugg ma suuf sang ba ma set. Dama Kayta sa yére yaa ngi, dama fa am dëkk bu nekk dama fa am omaar. Dëkk bu nekk dama amoon benn bibliothèque boo xam ne sama yére ma fa da nekk.
Ndeysaan.
Fu ma demee dëkk bi damay changé yére bi ñu sang ma. Ma dama ba sant Yàlla baax baax. Donc daal li noonu dem di tirim di nangam, ma dama daan toog, dama daan sangu ba set. Di boros, di socc.
Bëñ mi di weex.
Waaw, ku ma gis, waaw, ku ma gis nga xam ne carrément kii du ndongo, doo ma teg ndongo daara.
Yàlla dama mës a may nit ñu baax. Yàlla dama mës a suturaal ma am nit ñi bëgg ma.
Léegi ñi la doon jàngal alxuraan, naam yàgg nga fa, def nga fa ay jaloore, mais du ñàkk ña nga fa doon jàngandool wala ñu la doon jàngal kenn
Ñu ngi Touba, ñi ngi Europe, am ñu nekk Europe, ñu nekk Touba, am ñoo xam ne tam ñoo ngi Dakar, ñu nekk Tasman. Mais def Tasman moom xayma nga ma kay tam man ko dem no bokkoon daara. Maam fa ay xayit yu bëri, macha Allah.
Léegi ñooñu pour nga
Waaw, maa nekkoon chef naat yënga lool.
Ay waay.
Saa bu ma nekkoon fu nu ànd maa ñoom maa maay jiitu. Maa nekkoon chef la gang.
Waaw, léegi ñooñu nag pour nga bégal leen wala pour ñu kontaan ci yow, est-ce que Ouzin du leen may benn saar boo xamee ni?
Non, tey Tey tari saar taxumaa jóg.
Saar alxuraan la. Non, pas tari saar sax, xam nga waxtaan bi sax taxul woon jóg, mais dañoo ñëw pour waxtaan ci leneen.
Waaw, daga ma daga ma Say jaar-jaar nga ma wax.
Mais lii benn parenthèse la boo xamante ne dañ koy ubbi. Waaw.
Kon samay jaar-jaar dama koy nettali dama koy nettali. Beneen question, ma jógee daara ñëw. Ñibbi si Dakar. Xam nga kan laa ñibbi si Sénégal tey ma wax la tey.
Waaw, léegi kon nag da ngay off loolu.
Waaw, damay off xam nga tey kan laa ñibbi si? Ni ma kan laa ñibbi si?
Kañ nga ñibbi si Dakar?
Fin 2003.
Fin 2003.
Ma ñëw fekk
Ah, kon nag bi dëkk bi di neex yaa ngi fi.
Fin 2003, fin 2003 ba 2STV di tijji, mu fekk Sénégal. Mu fekk Dakar. Tay wuy fàttaloo bi Kouyaté moom fekk dëkk ba.
Ay yow Kouyaté.
Dëkk ba la mu fekk.
Am na solo Ouzin, yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee sànq, sab jaar-jaar yow bu ñu koy waxtaanee fii duñ fi jógee, parce que yow fi nga jaar dafa bari, li nga def dafa bari.
duñ fi
Léegi am na loo xamante ne nii mun naa ni bëgg juddoo ba tey yaa ngi koy ñaan, muy Sénégal am coupe d'Afrique. Eh way Samba.
Bàkk Seydina Muhammad, dëkk bi day am ndam, day neex Sénégal. Man Ouzin Keita maa ngi ñaan Yàlla suñu boom yenn Sénégal am ndam si bakki Seydina Muhammad sang-sange Sénégal daan na Yàlla am ndam si bakki laa ilaaha illallah, si bakki xul wala ahad allahu samadu yam yedi wam yedi wam yëkkul ko ahadu bismillahi rahmaani rahim. Sénégal yan fi jàmm yàgg, Sénégal yan fi jàmm am, Sénégal yan na Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla ñu jël ndam bi.
Ouzin, ci barke bi nga ñaan nii man dama ko musul dégg.
Si barke lan? Si barke dama ne xul wala ahadu allahu samadu.
Waaw.
Yam yedi walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadu.
Waaw.
Man sama lam dafa takk fa nga soxla dama kii.
Da ngaa bar.
Waaw.
Ndeysaan.
Damaa bar takk dootum dër. Li ma bëree bëri.
Ouzin Keita, Aliou Cissé dafay def lu fu musul am.
Muy lan?
76 match la joué ak équipe nationale. Toute compétition confondue, am 3 défaites kese. Indi équipe bi ñaari yoon finale Coupe d'Afrique, yóbbu ñu quart de finale Coupe du monde. Lan nga koy wax malgré critique yi nga xamante ne nii ñeneen ñu ngi koy critiquer?
Nekk mu jàpp taw bàyyi as goro ko mën. Xam nga olof ne métti nga daw bu neex na ko mos a fekkee. Jàpp taw bàyyi as goro ko mën na góorgóorlu, Yàlla suturaal ko si bakki seen am sang-sang yi. Ndax olof Njaay nee na fii dara ñëw la sotti. Àdduna mu mën noonu, fii dara ñëw la sotti. Na góorgóorlu te Yàlla jàpp suturaal ko te cat cat yàbbi ko. Ndax Sénégalais itam mën nañ sëju, mën nañ wax de, waaw, am nañu ay gaaf de, am na gém yoo xam bu waxee doo dem de. Waaw.
Loolu mooy lan?
Ah, xam nga ko comme si seen làmb yéen sa làmb ba bulawul.
Bula bulawul de. Bula waaw, làmb bula Ouzin da nga kaa mës a gis.
Waaw, am ñoom seen cat làmb dafa bula.
Bula.
Waaw.
Man na xam nga yooyu dama ko gëmul, man yooyu moom tooguma ci. Équipe nationale bu Sénégal loolu leen di ñaaxee.
Ñu wax jàpp taw bàyyi ren moom góorgóor nañ. Waaw, daaw.
Daaw tamit góorgóorlu, 2019 ñu góorgóorlu, Yàlla moo ñu xañ rek.
Non, daf ñu dara.
Ñu dem ba final, ñu dugal ne bii boo xamante ne ki ko dugal sax xamul lu mu dugal lan la.
Daaw dañu final, daaw jeg dañu final.
2019 Ouzin mi fu mu ne?
Du final de.
Final la woon kay, Coupe d'Afrique ñu nag Algérie.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Dama may naax.
Ouzin.
Dama may naax, wax nga dëgg, may naax.
Da ngay dem ma yow, man pour man sax yow da ngaa dem Cameroun, parce que ñu bëri ñu mën a Ouzin Keita dem na Cameroun.
Ñëpp Loolu Turquie la woon ba ñuy dem Turquie.
Waaw,
Ba ma naan Sénégal. Bonsoir di ambiance noonu, loolu kii la. Loolu yàgg na loolu.
Ba pare ngeen dugalaa ko noonu pour nax nit ñi.
No dugal ma ñi ñàkk dugal.
Mais lan moo tax artistes yi, yéen artistes yi ngeen bëgg a naxaate?
Waaw, man Kaay wax, man du ma fen nag. Man du ma ne dem naa Cameroun da daw ma Cameroun. Te Cameroun dama bëgg nga dégg mu baax a baax. Matar Ba ministre moo ma ne dinañ yóbbu man ab Pawlish Mbaye ab Bijou Ngoné dinañ yóbbu, loolu la mu wax.
Mais kon nañu yóbbaale 10 000 ak Fallou Mongol.
Doo dëgg 10 000 après fan nga bëggoon groupe.
Bokku leen.
Groupe.
Ah, mais bi ngeen yéen ñëpp a fayoon, yéen a tàqandoo.
Dama ko dégg, musuma fay.
Ouzin nag fayoon ngeen.
Non, du dëgg, bu leen jaawale fay man saa ma génnee.
Ouzin, Da ngeen fayoon bañ sotti leen.
Oh, ma ka ma xëccu ma ay tàkk ay fa xam laa xëccoo. Lu ma avance lu ma amee. Booy tàkk sa du amoo dara foo jëm. Am ñoo xam ne tàkk du am dara.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dama ko dégg, man fu mu toll xam laay wugg. Xaalis su ma tekkee pour sama yaay dafa gaañ, sama papa dafa gaañ, bàyyi ma njaboot.
Ndeysaan.
Kon njaboot googu bëgg naa la moom bokk ak ñoom. Dama bëgg dégg mu baax baax, am loo xam nekk ma si de. Bëgg ay bës yi ñu bari Ouzin Keita génnaata nangam. Dama bëgg dégg mu baax, xam nga def naa fi clip. Parce que sama clip génn, sama clip bi def ma promo bi.
Duma mbaam xuux.
Non, Bara Mbaye Jackie Chan.
Bara Mbaye Jackie Chan.
Mu ngi si YouTube bi, ko tapé YouTube nga xool.
Xanaa loolu Chine nga koy tourné.
Tul naa ko paye ba clip bi génn.
Tourné nga ko ba pare.
Dugg YouTube nga xool ko, Bara Mbaye Jackie Chan. Di wax fan si ñëpp, dugg leen ngeen def YouTube, ngeen tapé Bara Mbaye Jackie Chan.
Teel ma micro bi nga wax loolu bu baax.
Dugg leen YouTube ngeen xool Bara Mbaye Jackie Chan.
Bara Mbaye Jackie Chan, loo ci wax? Bul tëb de, Bara Mbaye Jackie Chan.
Damaa ne maa céeri yëkk sukki maa aussi.
Nga ni?
Damaa ne maa aussi.
Maa aussi, waaw.
Yi damaa ne yëkk sukki.
Yaka suki.
Waaw, maa aussi.
Maa aussi.
Kamaar.
Akama.
Kamaar.
Loolu mooy lan?
Ay wax la.
Chinois nga làkk foofu pour tiital Pawlish Mbaye, parce que xamul loolu taxu koo daw de. Ouzin, sa loxo yi dafa gaaw tellement ba su dóoraate yi, mais dama bëgg nga décortiquer ma li nga way, parce que wallahi man maa ngi doog a dégg lii ah.
Yokk sukki.
Non, dafa garaaw, parce que man maa ngi doon dégg ay Kurushima.
Daane Covid. Da Daane Da Yum.
Nagasaki. Wangsang. Yung.
Dama ne ku wédd laaj ko Pawlish Mbaye, loolu laa wax.
Ku?
Ku wédd laaj ko Pawlish Mbaye. Ku ko wédd.
Waaw.
Laaj ko Pawlish Mbaye. Pardon, je m'excuse.
Ay way sax bu jégal nañ la, yow kay Ouzin amoo benn bàkkaar, Yàlla toppee wala dara. Léegi nag ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet, parce que je sens que dangaa xaw a gémmintu.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ko ko trop santam, di nuyu samay fans, di nuyu samay soppee, di wax sama fans yi ngeen gaaw préparer combat bi, te ngeen gaaw préparer combat bi benn ñaar, te ngeen ñaanal ma Yàlla suma ba may ma ndam, te ngeen ñaanal ma sama club bi. Ngeen dugg YouTube bi, fans soppee yi ngeen xool YouTube bi, Ouzin Keita, Bara Mbaye Jackie Chan, ngeen dugg seetaan.
Xanaa yow bu laa ma jeexee bii moom di nga takk jabar, Ouzin?
Bu ma ko war a takk naa ko takk, ma kenn forcé loo xam ne ma kii bi sëy naa fi ñetti yoon tas, damaa sonn sëy.
Non, bu mujj moom du sëy moom.
Da nga xam ne man am na sëy yoo xam ne naa toog naa damay sëy, am na sëy naa ñetti yoon daal, jàppal loolu.
Mais bu mujj bi ak sama xarit bi moom boobu du woon sëy.
Yow bàyyi ma ko yow ma sëy naa ñetti yoon tas daal, jàppal wax jooju te ngeen caaw.
Sa doom ji mi ngi entraîné.
Kan?
Sa doom ji.
Sama doom ban?
Léegi war naa dëgër xanaa.
Yàlla baax na. Loolu du ma si débat ndax dul kan nga.
Safurla i dégg li nga wax yow.
Maa ne dul kan nga. À tout moment mën naa doo bëgg a dee. Woo waa koñ bi yooxu la jënd sàcc.
Yow, est-ce que xam nga koñ bi maa la fi ëppale?
Mu fi ëppale.
Fii. Baax na, man maa ngi lay kontaanee, di leen jox gars yi dig daje, di tuub nag bu baax, di jégalu bu fekkee.
Ba beneen yoon.
Bu fekkee.